Cheikh Tidiane, xibaar yi dañ koy tënk, ñu dooree ko fële ca waa diwaanu Mbour ak fa ko soriwul. Ay nit yu bëggoon dem ca mbëkk ma, 140 teg nañ leen loxo jàpp Nianing ak Fimela.
Ñoom nag jotuñ sax yegg ca gaal ga, ña ngi leen jàppee ci ñeenti kaar Njaga Njaay yi nga xamee ne ca la ñu yéegoon da dem na Joal. Foofu ca Joal nag la ñu waroon a fekk foofu ab gaal boo xamee ni moom moo leen waroon jëlee fii yóbbu leen ca Espagne. Fi mu nekk nii nag ñoom ñëpp teg nañ leen loxo ak ki nga xamee ni moom moo jiite woon yëf yi, maanaam cerveau bi, moom tamit teg nañ ko loxo. Sànq ñu ngi koy wax, intersyndical bu journal bu Soleil nee na dina tàmbaliwaat liggéeyam ginnaaw événement yi nga xam ni moom moo fi amoon ci semaine ba la ñu génn, te mu demoon ba ñu jàpp ñenn ci ñoom sax ba jot leen teg loxo, ñoom nga xam ni dañu doon ñaxtu gestion directeur ba fa nekk di Yaxam Mbaye. Ginnaaw nag bi ñu toogee daanaka 3 fan génn, Soleil nag dina tàmbaliwaat ci alarba bi lay doon. Collège intersyndical ba nag di wëy di laaj départ directeur bi di Yaxam Mbaye, ndaxte nee nañu légitimité amatu ko fa. Tey ji ci Sénégal ak ci àdduna bi la ñuy célébrer li ñuy wax fête Ashura, ñu gën ko xam ci Tamxarit fii ci Sénégal, di fête boo xamee ni nag day marqué ndorteelu atub jullit yi fii ci Sénégal. Tamit beneen aspect boo xamee ni nemmeeku nañu ko ci fête bi mooy cere ji nga xamee ni moom la ñuy faral di togg, nit ñi di ci xewlu. Loolu nag di am ci contexte économique boo xamee ni dafa jafe loolu ci ménage yi. Jeexale ko ci wàllu tàggat yaram naata ak lamb ji nga xam ne moo amoon démb fële ci arène nationale, doon ndox ci diggante Gris Bordeaux ak Balla Gaye. Balla Gaye 2 daanaat Tigre de Fass bi di ñaareelu yoon boo xamee ni mi ngi am ndam ci moom, ci combat boo xamee ni nag daanaka duré woon na 12 minute. Gris Bordeaux nag ci wàllam moom bii mooy ñetteelu défaite tam yu toppalante yoo xam ne mi ngi ko am ci 2016 ci diggante woon ak Modou Lo la woon. Yeneen ñaar yi mu am ko ci digganteem ak Balla Gaye di 2018 ak 2022.
Jaajëf sëñ Cheikh, xibaar yi di nga ko yaatal bu 8 heures jotee incha Allah ci kanam. Sànq yaa ngi wax wàllum cere, Fatou Kiné nee na dinañu togg, dinañu toggal ñun ñëpp, jarul ñuy togg. Aywa, ñu jàll ci xibaaru biti réew yi, ànd ci ak soxna Fatou Kiné Deme.